Vice coordinateur Pastef bu Médina, bokk ci Mouvement des patriotes de Dakar, ànd ci dëgg pour jàppale le président Ousmane Sonko.
Mais waa Pastef war nañu mën a fay.
Non, bàyyi li ngay wax.
Dañoo mën a kàcc.
S'il te plaît.
Ils sont très forts en mensonge. Billahi.
Maître, tu m'avais promis un débat apaisé.
Mais bu ma
S'il te plaît, hein.
Dégg nga 23 juin.
Muy xale day yaru, te yar boobu noonu defe naa ne gis nañ ko keroog ci émission bi. Mënoon naa fayu nag, mais du ma fayu, parce que dafa am lu ñëpp di ñu xaaree, mooy Sénégal ak li ñuy wax ci Ousmane Sonko. Dañuy saaga, dañuy def leen, fekk loolu nekkul ci ñun. Ñun dañoo am yar, am diine, am ay kilifa yu fi nekk, kon duñu leen topp ci loolu. Ba pare archive daf fi am, te war nga fexe ba sa njaboot archive yooyu bu ñu leen ko fi bàyyilee, ëllëg bu ñu la tegee, boo fi nekkee, boo fi nekkatul, dinañ la mën a tegal sa émission yooyu sa njaboot ñu koy gis.
Personne ne va te. On verra. Man nañu déglu fii. Fii c'est moi qu'on va. On t'a assez entendu, on t'a assez écouté, on t'a assez filmé.
Ba sa njaboot archive yooyu bu ñu leen ko fi bàyyilee, ëllëg bu ñu la tegee, boo fi nekkee, boo fi nekkatul, dinañ la mën a tegal sa émission yooyu sa njaboot ñu koy gis, te duñu gis xale bu tuuti di saaga mag. Loolu xel nangu ko, loolu du valeur. Te Sénégal loolu sunu maam yi am na luñ ñu ci wonoon. Te defe naa ne man jullit laa, taalibe cheikh laa, ba pare nag di ñu yar ma ci diine, ma taxaw télé wala si feneen di saaga, du ma ko def, te dara du ma ko jaral.
Da ngay katt sa ndey laa wax. Da ngay fen laa wax.
Bon nag naa bañ a am dara ci politique, mais du tax ma changer, parce que yaruñ ma ci yaradiku, ci yar lañ ma yar ak teey ak ku la mag jox ko cër, ku nekk xale jox ko cër. Ci loolu te mooy valeur Sénégal, te mooy valeur tamit diine l'islam di wax.
Waxuma ko daal, a réew mi ko wax Musa Jibi Jañ yaay moom paara.